Sax da ngay waxtaan ak moom, du wax ñaari wax te waxul yaayam, parce que da ko bëgg.
Yaay ji dafa jege woon yaay ji.
Ba pare Waaw, noonu la demee.
Jege woon yaay ji loolu sax.
Te man nu mu bëggee yaayam moo tax ma bëgg ko, parce que man dama bëgg sama mère.
Dafa jege woon yaayam, man am naa ci lu ma leer.
Papa Yada doon na nit ku baax, maanaam mënuñu la wax lu bëri si moom, parce que suñu xol day xaw a tooy si moom. Waaw, di masaw Tëngéej ñëpp nag ak lu làmb, di leen wax ne na ñaanal suñu doom, suñu rakk, suñu frère, suñu mag Papa Yada, ñaanal ko bu baax, suuf sedd si kawam, ñaani bu mu doy, parce que Papa Yada doon na nit ku baax. Tëngéej yëpp, Papa Yada du toog fenn te du tiitaroo Tëngéej, amul interview bu muy def te du tiitaroo Tëngéej. Man loolu daf may dundal. Ñun Tëngéej lañ gëm. Di ko ñaanal daal suuf sedd si kawam, parce que doon na nit ku baax. Di ko ñaanal, waaw, suñu borom yóbbu ko àjjanay firdawsi, àjjanay gën a kawe, waaw.
Mais benn instant, doomu Tëngéej, man xam nga lan moo ma gën a marqué ci décès bi? Enterrement bi, maanaam rob bi. Nga taxaw gis benn booy boo xam ne amagul woon sax 30 ans, 27 ans. Mais rob bi nga gis ay junni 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 nit, parce que man image bi bu ma ko njëkkee gis dama ne lii est-ce que c'est vrai? Ma gisaat beneen image ak beneen ak beneen yoo xam ne fi ñu ko filmé bokkul, angle yi bokkul. Laay soog a gëm ne ndeke maanaam public bi yëpp, masse bi yëpp, nit ñooñu ñëpp dañu déplacé wu ñëw pour fekkee rob bi. Mais léegi li ma lay laaj mooy est-ce que mbër xam na valeur am? Est-ce que mbër xam na boppam?
Waaw, lii day gën a yee doomu aadama yi rek, du mbër sax, du mbër kese, yee doomu aadama. Nit da nga war koo munti gis, da nga ko war a jox cër. Koo munti dajal, même booy def sport, football, bëre, basket, loo munti def, doomu aadama sax laay wax, koo mën a jàkkaarloo da nga ko war a jox cër.
Non, mais man mbër laa wax, parce que li Papa Yada am jouru décès bi, kilifa wàcc na fi amul xaaj bi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Keneen ku nekk ci leneen wàcc na fi amul xaaj bi, mais mbër moo génn àdduna am loolu. Moo tax dama koy delloo ci question bi, dama koy delloo ci mbër yi. Est-ce que mbër xam na valeur am? Parce que kooku ba muy dund xamul woon ni peut-être bien am na ay soppe yu toll noonu.
Waaw, loolu mbirum suñu borom la. Suñu borom moom mooy def doomu aadama star, moo koy def lépp daal. Parce que Papa Yada dafa wane loo xamante ne nii doomu aadama yi dañ koy fekk si loolu. Doomu aadama mbër sax da koy war a liggéey loolu, dañ koy joob, parce que ku maanaam ñaanuñu Yàlla dese di fi am. Nit boo demee ba am yenn tur yi, da ngay moytu yu bëri si ay détails, ay wax, ay affaires yooyu noonu. Moom dëjëm loolu wane na ko, parce que da ko wane. Papa Yada dafa doon nit ku baax. Dëj boo xamante ne nii mbooloo Sénégal ñëpp a ñëw, fu nekk si àdduna, Kafountine, Joal, Mbour, Dakar.
Fu ne fu ne lañ jóge. Fu ne lañ jóge.
Bëri na fa ay mbër yoo xamante ne gaañu nan, mbooloo bi ñu am sëriñ, ay sëriñ ku ne gaañu nan fi, star bu ne amuñu mbooloo bi nii. Mais loolu yëpp mbirum suñu borom la.
Benn instant ñu génn ci côté boobu, avancé waat tuuti ci làmb ji. Ah, benn instant rek damay dellusiwaat ci question réponse, parce que ñu ngi commencé yàgg quoi, benn instant. Mais dama naan Martin, doomu Tëngéej, yaa ngi Tëngéej. Ah, question bi nag yow bokkoo ci. Tëngéej kan moo fi dàq bëri?
Tëngéej kan moo fi daax bëri? Loolu pour ma juger que dina métti de, Seydina.
Di nga jugé de, parce que laaj naa ko say morom. Ba ci waajee toog rek laaj naa ko question bi.
Ah, c'est que doy na waar de, ku fi daax bëri.
Doy na waar, mais man maa yor samay laaj. Man maa indi samay laaj. Maay laaj, yaay tontu. Dama ne Tëngéej kan moo fi dàq bëri?
Ah, man de sama gis-gis. Sama gis-gis. Mbëru Tëngéej pour nga génnee fi ku fi dàq bëri. Ah, man moom man sama maanaam mënu ma ko génnee quoi.
Di nga ko génne nag.
Xamul tax Seydina.
Waxal.
Yow xam nga champion yi nekk Tëngéej.
Xam naa champion yi ne Tëngéej, mais au moins dina am kenn ko xam ne mën nga ma jox turam ne ma ah, man de jàpp naa ne diw moo fi dàq bëri.
Non, ba ma may écart tuuti. May ma ay quelques nit.
Man maa maa la mayul, man maa la mayul, da ngay ñaan, mais mayu ma la tontu ma kan moo dàq bëri Tëngéej.
Mais comme Kam moo dàq bëri Tëngéej?
Waaw.
Maa fi dàq bëri.
Non, yow bokkoo ci question bi. Xam naa ne su ma la laajee da nga naan yow, mais yow question bi bokkoo ci. Mais mbëru Tëngéej ji kan moo ci dàq bëri? Doomu Tëngéej, tontu ma. Gars yi bu leen ko jox waaye bu leen ko soufflé quoi que ce soit.
Ah, ku fi dàq bëri moom Seydina.
Waaw.
Man moo sañoon nga may ma ko quoi.
Ah, ma off question bi.
Waaw.
Ah, ma may la ko.
Parce que xam nga rek Tëngéej ñu fi mën a bëri dafa bëri quoi.
Billaahi, jàngaloo ma dara. Lii nga may wax nii xam naa ko bu baax, parce que maa ngi seen biir depuis plus de 10 ans. Maa ngi fiy ñëw, dem naa fu ne ci Tëngéej, dem naa Jokkul, dem naa Guy Murit, dem naa Dangu, dem naa Daaru Rahman, dem naa Jorga, dem naa fépp.
Dugg naa fépp, xam naa booy bu baax, xam naa grand yi bu baax. Mais laaj naa la, tontu ma, mais boo ma ñaanee tey ma may la ñu avancé. Mënoo ma jox kenn?
Non, pour ma jox la kenn day diis si man.
Garaaw, ñu avancé. Mais dama naan làmb ji.
Waaw.
Kan moo fi dàq bëri?
Maa fi dàq bëri.
Non, yow question yi yow bokkoo ci.
Waaw.
Xam naa ne su ma la laajee da nga naan yow, mais bii bokkoo ci.
Waaw.
Yow yaa may jox ne ma diw moo dàq bëri ci làmb ji.
Diw ma ka ma wax la diw moo si poids lourd yi wala si làmb ji?
Ñëpp Làmb ji wërngal këpp, yaawu jaar ba ténor yi. Ku dàq bëri ci làmb ji yow ci li nga jàpp?
Mbëru Tëngéej ji ñoo dàq
Ñëpp, ñëpp. Non, mais kenn nga may jox. Mbëru Tëngéej ji mooy kan? Ban mbër la kooku, fu mu toj?
Mooy Suñu grand ama neex.
Benn mbër laa la wax. Ah, ama neex moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo fi dàq bëre, mooy suñu grand, moo ñu woon yoon bi. Moo fi dàq bëre.
Li nga wax ñeme nga ko?
Billaay war ñeme naa ko, ragaluma si dara.
Ama neex bu écurie Lébu gi moom moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo dàq bëre si làmb ji parce que mooy suñu grand, moo ñu woon yoon bi, moo ñu tax ñu ñemee.
Ok, ça c'est clair.
Ñun ragaluñu dara.
Waaw, question non, laaj day xoolal, laaj bi dafa clair, tontu bi dafa clair.
Noonu la demee, ama neex moo fi dàq bëre.
Ok, léegi da nga may jox sa top 5, ah, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Déjà jox nga ma ama neex, ne nga moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Léegi da ngay ajouté 4 mbër.
Waaw.
Muy sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, ama neex ak kan?
Jëlal doomu daangu.
Doomu dàngu, waaw.
Valdo.
Valdo man.
Mi.
Valdo bu kaay baax.
Waaw.
Waaw.
Abdou Gueye.
Abdou Gueye.
Limousine.
Limousine. Juróomi mbër yi ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Si làmb ji.
Non, mais yow booy, yow yëf, yow mën laaj la ñen ñoo dàq bëri ci làmb ji, nga limal ma juróomi mbëru Tëngéej, ça veut dire?
Ñun Tëngéej lañ dëkk, Tëngéej lañuy tiitaroo.
Waaw, mais non, waxuma la Tëngéej.
Ku ràcc jëmale sa boor.
Waaw.
Ñun Tëngéej lañuy tiitaroo.
Ba ci daal 100% bi ngay ñoddi.
100% Tëngéej bi.
Mais dafa mel ni sama question déggoo ko. Waxuma la Tëngéej ñan ñoo fi dàq bëri, dama la ne làmb ji wërngal këpp ñan ñoo fi dàq bëri.
Waa Tëngéej fi dàq bëre.
Nga jox ma ama neex, doomu dàngu.
Te des na.
Ama neex, doomu dàngu, limousine, Abdou Gueye ak Valdo.
Waaw.
Ñu ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Te des na.
Non, top 5 laa la wax, juróomi mbër.
Juróomi mbër, boo bëggee moo yokkal la top
Non, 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 garaawul, joxuma la top 10, top 5 xalal laaj booy. Booy dañuy yem ci samay question.
Léegi daal Yeah.
Ñu avancé. Bi nga dalee seetaan làmb ba tey yi may wax ak yow.
Waaw.
Ban combat moo la gën a marqué? Combat boo xam ne du combat boo bëree yow, mais combat boo xam ne da nga toog seetaan ko à la télé wala nga dem stade seetaan ko, mais combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Mooy combat limousine ak kii, limousine ak Cobra.
Cobra ban? Cobra bu Pikine Mbooloo.
Pikine Mbooloo.
Ba ko Cobra di daan.
Ba ko Cobra di daan.
Boobu fekk na limousine mi ngi affilé 6 victoires su ma juumul.
Waaw, boobu mooy si dynamique bi bu baax.
Waaw.
Boobu fekk ma sax Tëngéej, maa ma fekk Kaolack.
Boobu, n'est-ce pas, mi ngi jóge ci King Kong ba muy door King Kong mu daanu, wala ci kii la jógee instant boobu kële booy remarque.
Ba remarque la jógee.
Remarque.
Waaw, si la jël Cobra su ma juumul.
Au stade Demba Diop.
Demba Diop ci Iba Mar.
Non, c'était Jour combat kii la woon, Thiat Modou Anta.
Demba Diop, Demba Diop, Demba Diop. Waaw, moom la.
Forza Super Étoile.
Super Étoile. Combat boobu na la si laa nekk Kaolack, ñuy déggante téléphone, xam nga affaire yooyu noonu. Ah, ma koy ñaax rek naka deretu Tëngéej bi moo ne sa yaram pour ragal dara, parce que nda làmb moom am la ak ñàkk ak niil moo fi nekk. Mais wane loo xamante ne nii boo demee ñëpp dina la naw.
Mais défaite boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Mu si làmb.
Combat boobu.
Combat boobu.
Mu gën a des ci sa xel, mënoo ko fàtte.
Du ma ko fàtte ak combat doomu Jalaaw.
Non, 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 benn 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 daal.
Ak combat limousine.
Limousine Cobra.
Waaw.
Boobu la gën a marqué.
Boobu ma gën a marqué.
Waaw, d'accord. Ñu avancé tuuti. Ah, dafa mel ni nag xam naa ne li ñu dese bariwul. Benn instant, mais dama naan rek fit. Mën a bëre. Entraînement.
Waaw.
Ak gàllaaj. Ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Man daanaka man bi ma gën a gëm.
Waaw.
Man entraînement laa gën a gëm.
Entraînement moo ëpp solo ci mbër.
Non, ëppul solo sax.
Waaw.
Gàllaaj dëgg la ba da ngay aar sa yaram, defar sa yaram, mais entraînement, xam nga mënoo dem uti gàllaaj entraîné woo, doo daan bër. Foog nga dem entraîné ji. Yaa ngi dégg. Dem gàllaaj moom dañ ko ut parce que dañ la koy utal. Da nga am staff boo xam dañ lay utal gàllaaj, affaire yooyu noonu, comme mbër yi mag yi ni ñu koy defee. Mais man sama jëm bopp, man physique, entraînement laa gën a gëm.
Entraînement nga gën a gëm. Maanaam boo gisee mbër bu entraîné da nga koy naw.
Dama koy bëgg.
Léegi yow nga war a bëri ji un jour, ah, ñu woo la téléphone ne la: "Allo, doomu Tëngéej, am na règlement bu bees bu wàcc di yow sa bëri, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn benn boobu du dem làmb ja jour boobu, ban ngay bàyyi?"
Waxaatal ma dégg la.
Yow nga war a bëri ji.
Waaw.
Ñu ne la: "Allo, doomu Tëngéej, règlement bu bees moo wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn jour boobu du dem làmb ja, Foog nga bàyyi benn ci ñeent yi ma la limal, ban ngay bàyyi?
Waaw. Waaw. Est-ce que di nga mën a bàyyi benn, Seydina?
Yow nag di nga bàyyi benn, parce que laaj naa ko say téeméeri morom ñu tontu, di nga bàyyi benn.
Dama xam ne loolu yëpp làmb la.
Waa kay, looloo tax nag laaj bi xaw a compliqué nag, mais foog nga jox ma benn. Maanaam nga sës ci miir bi, nga laal miir bi, amoo solution, foog nga bàyyi benn, ban ngay bàyyi?
Xam nga, maanaam dama lay mën a wax leen comme fit, gàllaaj, entraînement, bëre. Boobu pour nga bàyyi benn day xaw a difficile.
Waaw, looloo waral question bi nag, parce que xam naa ne ñeent yëpp dafay complété, maanaam ñeent yooyu ñoom ñooy complété mbër mi.
Waaw.
Benn bu ci manqué day xaw a jafe. Mais léegi boo demoon ba laal miir bi, ñu ne la par force foog nga bàyyi benn, ban ngay bàyyi?
Gàllaaj laay waaji.
Galaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Nga yóbbu fit, bëre ak entraînement.
Waaw.
Léegi lan moo tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bi mënoo ko bàyyi parce que moo lay may li nga bëgg.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Bëre bi mu day nekk si yow.
Léegi kon bàyyil entraînement bi.
Non, entraînement boo ko bàyyee, xam nga mbër du dem bëre ji te entraîné wu.
Ba ci gàllaaj ngay bàyyi.
Gàllaaj bi mën nañ ko xool sax. Jéem a xool nuñ cee poussé.
Kon gàllaaj amul solo.
Am na solo. Déggoo sànq lu mu la wax, am na solo, mais question boo ma laaj la rek.
Mais dernière position nga ko teg.
Dernière.
Waaw, mbër.
Waaw.
Ñu continuer ba tey ci question réponse ah. Benn instant dama naan rek yow sa wàllu bopp damay xaw a génn tuuti ci làmb ji quoi, ñëw ci sa vie privée benn instant. Mais dama naan tontu ma nag dëggantaan, parce que bëri na lu ma lay laaj ngay wiiri wiiri di fente. Dama ne sa plat préféré lan la yow, sa coob préféré lan la?
Sama préféré, sama plat préféré.
Waaw.
Sama plat préféré, ma xool, kaldu la.
Kaldu lan?
Kaldu jën, parce que man yaa ma gën a xam ci lébu yi laa yoroo. Kaldu jën daal moom laa gën a bëgg.
Moom mooy sa plat préféré?
Waaw, c'est bon, ak suppu kànja.
Non, benn plat la.
Kaldu la. Kaldu laa gën a bëgg, waaw.
Mooy sa plat préféré?
Waaw.
Doo ko bokk ak kenn?
Non, mukk, sama plat préféré la.
D'accord, ñu avancé. Dama naan da ngay seetaan football?
Bu baax, bu baax.
Ban équipe mooy sa équipe?
Sama équipe, Barça.
Barcelone.
Waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot Barcelone auparavant, cinq.
Comme équipe bii nii wala?
Non, auparavant yu ñu jaar Barcelone.
Ñi jaar Barcelone.
Waaw, cinq joueurs.
Waaw, mën naa la limal Eto'o.
Eto'o fils, le Camerounais.
Ronaldinho.
Ronaldinho Gaucho, le Brésilien.
Messi.
Lionel Messi actuel la, mun nga ma jox ñoo xam ne jaar nañ fa.
Jaar nañ fa, ma xool Messi.
Tey.
Laa la ko mën a waxee sax.
Indi nga Eto'o, Ronaldinho. Xanaa supporté wu Barcelone?
Moom laay supporté, mais xam nga làmb ji dafa may tëj yenn
Waaw, mais non, ñëwal jox ma ay joueurs Barcelone booy, ma xam ne yow supporter Barcelone nga.
Waaw, loolu moom am na moom, ñun moom ay supporter bu Barcelone.
Ba tey kon ñëwal kon joueurs yi fa nekk tey, kon indi nga Messi ak kan ak kan?
Yaya Touré.
Yaya Touré, waaw, l'Ivoirien. Jaar na fa.
Nal ak kan waat jeeg desaan na de.
Jox ma kenn. Gars yi, bu leen ko soufflé de. Indi benn, des na benn.
Song, Song.
Song ma.
Song rakku doo jarbaatu Song.
Alexander Song.
Yeah.
Alexander Song joué na Barcelone.
Waaw.
Dem na Barcelone.
Waaw.
Nekkul woon Arsenal?
Thierry Henry, Thierry Henry.
Thierry Henry, Thierry Henry le français.
Waaw, Thierry Henry.
Ok, d'accord. Kan mooy sa joueur préféré?
Man Messi mooy sama joueur.
Lionel Messi.
Papa mooy sama joueur.
Messi.
Messi mooy sama joueur.
Le Messi de l'arène.
Moo fi waay yow.
Waaw, Messi moom ban nationalité, fan mooy réewam? Congo la wala japonais la wala Messi?
Ma ngay laaj Messi fu mu nekk.
Damay laaj man, mais je pose mes questions, tu donnes des réponses. Messi ban nationalité la?
Messi ban nationalité?
Waaw, réewam fan la?
Réewam kay kii la, nu mu tudd sax.